Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajjuma, 3 fan ci Shawaal, muy weeru kori, di fukkeelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 12 fan ci weeru avril ci atum 2024. 3 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci ajjuma ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, nun de noo ngi lay ñaan nga defal nu ak njéggal ak jàmmi àddina ak alaxira. Allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ku woor weeru koor teg ca 6 fan ci weeru kor wi, mi ngi mel ne ku woor at mépp. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man saama ramadaana thumma atbaahu sittan min shawwalin kaana ka siyaami dëhr. Rawahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h41, 5 waxtu yu tegal 40 simili ak 1, tisbaar 13h35, 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 5, tàkkusaan 16h35, 4 waxtu yu tegal 30 simili ak 5, timis 19h22, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak 2, gee 20h33, 8 waxtu yu tegal 33 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h56, 6 waxtu yu tegal 50 simili ak 6, di so 19h18. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.